Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Voilà, Assemblée nationale moom dañ koy daane parce que lu bari Assemblée nationale moom moo koy defar. Te di leen wax ni bu kenn am gàcce ci prisonnier politique Sénégal, prisonnier politique yi ñoom mujjee doon président. Prisonnier ak ex, buñ la waxee ex, kontaanal, parce que ay ex moo jël pouvoir bi. Ex rappeur, da ngay kontaan parce que ex Pastef moo jël pouvoir jamono ji. Ex, ñaanal Yàlla ñu wooyee la ex, ex, parce que ex yi ñoo jël de. Ex yi ak prisonnier politique yi ñoom ñooy jël pouvoir bi. Buñ la defee ex nangam rek, xamal ne dañ koy jël, parce que ex Pastef moo jël pouvoir bi, prisonnier politique moo jël pouvoir bi. Donc vous êtes des héros. Sonko prisonnier politique la, moo jël pouvoir bi. Diomaye prisonnier politique la, ñoo jël pouvoir bi. Kon yi ak ay ex ak ay prisonniers yi ñoo jël pouvoir bi. Donc loolu, vous êtes des héros. Mais lépp nag ci Assemblée nationale lañ koy voté, gars yi. Assemblée nationale, voilà, ci Assemblée nationale lañ koy voté, dégg ngeen? Voilà, ay terroristes ñoo mujjee jël pouvoir bi. Ci Assemblée nationale lañ koy voté. Donc bu Assemblée nationale bi daanoo rek, lu bari dina am bu soobee Yàlla. Parce que tamit boo leen seetee dara, Sonko ak Diomaye, respect à eux, man je suis vraiment fier d'eux. Ay nit yu jub lañ nag. Xaaral ma jox leen benn exemple njub bu doy waar boo xam ne xam naa bàyyiwu leen ci xel, ci wàll ni ñoom dañuy jub, jubal, jubbanti. Sonko ak Diomaye, ba ñu ñëwee, Macky Sall def amnistie am, gaa yëpp génn ci. Wax naa leen ne après amnistie bi, amul kenn koo xam ni amnistie bi protégé na la, Sonko ak Diomaye ñëw jàpp la. Bu doon lool la, kon ñu rey nit yi. Heure bi enquête yi commencé nañ leen tëj. Xam ngeen lu tax? Parce que dañoo respecté amnistie bi en attendant. Loolu moo tax képp koo xam ni amnistie protégé na la, mooy li fi xewoon yëpp suul nañ ko. Ñoom noonu bu ñu génnee, violé wuñ loi yi. Ñiñ fi jot a tëj ñan la? Après amnistie bi lañ fi saaga ay nit ay ndey, jiiñ leen góor jigéen, ñu tëj leen. Mooy Bah Diakhaté ak faux imam bi ak fàqmaan bi nga xam ne jamono ji mii ci kaso moo doon saaga Sonko ak Diomaye ak président bi. Bah Diakhaté, buñ ko fekkee ci biir kaso bi, dossier yu ñu indi yëpp ay dossiers yoo xam ne amnistie bi da ko protégé. Loolu moo tax la mu saaga ak wax ko ba mu ca paree croupir penam, dañ koo bàyyi. Non, mooy Sonko ak Diomaye ay jàmbaar lañ. Bu leen neexoon ñu def yëfu bandi, parce que Bah Diakhaté ay plainte fekk na ko ci kaso bi, mais plainte yooyu yëpp dafa am rapport ak amnistie bi, ndax ba mu koy def jamono jooju amnistie guñ. Buñ ko amnistie kon yooyu yëpp day ànd ak amnistie bi. Moo tax bi ngeen gisoo ñaa delloo nañ ko retour de parquet, nangam nangam, yooyu yëpp ay film la woon. Moo tax Bah Diakhaté bu mu doonee penam 3 mois yi, dañ ko bàyyi, dara topp ko, parce que amnistie moo ko protégé. Kon Sonko ak Diomaye, bu leen neexoon, bu doon Macky Sall la, day ñuy def yëfu bandi, dañ naan xaaral ñu profité bàyyi ko foofu parce que am nañu ko plainte. Mais plainte yooyu yëpp, justice dafa wax ni plainte yi yëpp, waa ji bu mu koy def kañ la? C'était avant amnistie, donc kenn mënu leen ko toppee. Moo tax ñu bàyyi ko mu dem yoon mu génn. Moo tax vraiment Sonko ak Diomaye nit yu jub lañ. Bu fekkoon politique rek moo leen yitteel, kon waa Bah Diakhaté ba léegi mi ngi ci kaso bi. Donc muy Mollah Morgun, muy Sonko, muy Diomaye, muy keneen, kenn du ñëw Sénégal ñu tëj la ci kaso bi. Loolu amul fenn, amul fenn. Loolu moo tax Bah Diakhaté lañ ko tëjee woon mooy après amnistie bi lu mu def. Donc liñ ko indi woon ay dossiers yoo xam ne avant amnistie bi nga xam ne plainte nañ ko ci, kenn toppeewu ko ci, parce que loolu amnistie dindi na ko. Donc Sonko ak Diomaye ñu respecte amnistie bi lañ. Mais amnistie bi, bu ñu paree Assemblée nationale, dañ koy changé waat. D'ailleurs dañuy voté loi boo xam ni du ko dindi carrément, da koy changé. Mooy dañuy topp criminels yi. Waaw, dañ koy changé. Loi amnistie bii nii duñ ko dindi, duñ ko effacé sànni, déedéet.
Am na côté bu mu ñu arrangé, mooy côté bi nga xam ni ci la Sonko génnee, ci la Diomaye génnee, ci man ci moo ma protégé, moo protégé keneen ak keneen. Ok, loolu ñëpp a ci jëriñu. Mais am na côté bu bon. Côté bu bon bi nag, parce que lépp bon, côté bu bon bi moom la ñuy changé waat. Kon amnistie bi, projet de loi bi dañ koy tëggaat, mooy génne ci criminels yi, parce que Macky Sall da cee dugal criminels yi. Macky Sall da cee dugal criminels yi, da cee dugal raykatu nit yi, da cee dugal complice crime yi, da cee dugal bandi yi, délinquant financier yi, foncier yi, délinquant les crimes de sang. Loolu lépp Macky Sall da ko cee dugal pour protéger ces éléments. Loolu lépp la ñuy seppi ne weñ ci soow, tëggaat amnistie bi, toppaat ñooñu. Donc ñooñu, amnistie bi, képp ku rey te ñu amnistie la, dañuy tëggaat projet de loi boobu, dinañ la topp. Képp ku sàcc ay milliards am ñu amnistie la, jàppal ni di nga ñëwaat ci centre mbir yi, dinañ la indiwaat, parce que dañuy tëggaat amnistie bi, dinañ la toppaat. Képp kuy délinquant fiscal, criminel fiscal, criminel financier, criminel foncier, criminel de sang, ñii ñëpp amnistie bi buñ ko tëggaatee, ñoom amnistie bi du leen mën a protéger. Boobaa dañ koy tëggaat Assemblée nationale, après nag ñu topp leen. Mais ñëpp yi nga xam ne ay délit yi ndaw yi la, ay kii moo saaga kii, kii moo xas kii, kii moo nangami yooyu noonu, waaye kii yooyu yëpp topp ñu. Donc loolu moo tax amnistie bi dañ koy tëggaat, toppaat ñi ci Macky Sall dugaloon. Parce que amnistie bi, c'est en fait l'arbre qui cache la forêt. Amnistie bi dafa am lu mu ci doon bëgg a dugal, da ci doon bëgg a rawale ay ñu rey, ñi ñu doon tiire, ñu doon gaañ xale yi. Macky Sall loolu la def. Donc benn, lan laa mën a wooye, benn gâteau la boo xam ni bulu deret la, bulu deret mu wërale ko ak chocolat, bulu deret bu mu wërale ak chocolat. Léegi nag chocolat bi wër bulu deret bi ba nga xam ne doo gis ni ci boo xottee chocolat bi, deret deret mooy tuuru. Noonu la mel. Donc moom dafa jël amnistie bi, jël criminels yi, criminel de sang, criminel financier, criminel foncier, criminel fiscaux yi, dugal muur. Mais gars yi, Sonko ak Diomaye xam nañ loolu. Moo tax bu ñu ñëwaatee, bu ñu jëlee Assemblée nationale majorité, dañuy tëggaat loi amnistie bi. C'est un gâteau empoisonné, exactement, c'est un gâteau empoisonné. Loolu moom mooy amnistie bi. Mais suñu njiit yi, muy Sonko muy Diomaye, xam nañ lépp nag, xam nañ lépp te pare nañ. Donc ne vous inquiétez pas, ñoonu lay demee. Amnistie bi dañu ko tëggaat, danañ topp képp ku bokk ci ñu rey, képp ku dégle ñu rey, képp ku rey ak képp kuy complice rey yi, dinañ la jàpp, incha Allah, bu soobee Yàlla. Donc amnistie bi dinañ ko tëggaat. Donc gars yi, comme ni ma leen waxee, suivi, protection et accompagnement du projet. Ñu nekk ci rek. Bu fekkee ni nit indi na xam-xam, ñu tontu ko ci xam-xam. Bu indee waxi dof nag, ñu tam ñu ngi fi. Te nag le dossier de Bougane nag dafa chargé wu de. Dossier de Bougane dafa chargé wu ca bu Bougane détraqué sexuel bu féroce la. Waaw, man dossier am nag tënk naa ko. Xam nga bàyyi woon naa opération rëbb dëmm, mais Bougane moom bu fi génnaatee waxul xam-xam, di wax waxi dof, moom dinaa ko rëbb dëmm moom. Mais rëbb dëmm moom pare woon na. Amadou Ba moo occupé dernier rëbb dëmm. Dernier rëbb dëmm bi Moussa Fall la, après Amadou Ba. Amadou Ba la élection yi dimanche la, samedi bi moo ne woon dernier rëbb dëmm. Rëbb dëmm bu mujj bi moo yóbbu kawo Amadou Ba ak ki nga xam ne mooy monsieur général Moussa Fall. Léegi nag bu ñu jëlee ci lañ indi amnistie, ñun tam dañoo amnistie ñëpp. Moo tax gisoo léegi amatul saaga, moo laa gis nga saaga wuñu, saagatuñu kenn, saagatuñu kenn. Bu ñu leen daanelee ba suul leen, saagatuñu kenn. Donc saaga amatul, ay rëbb dëmm amatul, dëkk baa ngi ne salaw di neex, ñuy njaaba ñalle di naaw di fly di fly to fly. Donc saagatuñu kenn, rëbbuñu dëmm kenn. Waaye nag parce que dañoo amnistie, mais nag rëbb dëmm bu ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany xartaani mi ngi fi. Loolu moom mi ngi fi, mi ngi nelaw ci tiroir yi. Rëbb dëmm Bougane Gueye Dany xartaani Rëbb dëmmam mi ngi nelaw ci tiroir yi. Donc si moom la dépendre rek. Bu indee ay waxi daanu saret, ay waxu slip, ay waxu caleçon, ah, dootul xajati ci réew mi de. Te Bougane xam na ni bu boobaa dootul xajati ci réew mi. Bougane, wallaay sa dossier amul koo biiral ku ma yorul photo. Ñoom ñëpp dama classé seen photo. Ku nga njëkk a biiral, année bi nga ko biiral, nu doom ji tudd, fan la dëkk, adresse am, kuy bàyyi doom ji, et cetera. Ba ci journaliste bi sax sant loolu, loolu sant yaayam la. Moom it photoom, ki nga biiral, animatrice ba, ñëpp, kat yi nga biiral yëpp ak seeni doom yëpp, seen tur, seen sant, seen photo, lépp laay génne. Di teg benn, kii la njëkk a biiral, lii la tudd, doom jee ngi tudd nii, doom jaa ngi nii, lépp laa jow classé, classé, tout est classé, tout est classé. Barke Rasulullah, tout, tout, tout est classé. Du maanaam yow yaa nii la feuille bi ñu ak ña nga yàq seen biir, ña nga biiral yàq seen biir, ña nga biiral santoon leen ñu yàq seen biir, ñu bañ, ñu am doom nga bañ leen. Lépp sa histoire yëpp, fa nga juddoo, premier rajo ba nga def bu Golbert Diagne ba, la nga fa def, ka nga njëkk a biiral, fa nga doon dem, lépp histoire yëpp a ngi fi. Donc si yow la dépendre daal, yaa ngi xool rek, mais daal sa opération rëbb dëmm moom classé naa ko. Voilà. Loolu dinañ ci ñëw. Adji Sarr dafa amoon jëkkër bu mu fiy jógee, amoon na cinquième jabar la woon, cinquième jabar. Adji Sarr jamono ji mi ngi Lyon, mi ngi France, mi ngi Lyon. Parce que Adji Sarr, passeport diplomatique bu mu am, bu mu duggee France dafa ñaan refusé ci aéroport bi. Donc bu mu paree mu dem Suisse. Léegi bu demee Suisse, réfugié bu mu njëkkee dugg, dëkk bu nga njëkk a dugg, fa la demandé réfugié, muy France. Bu mu ñëwee foofu la ko demandé. Donc bu demee Suisse, bu buggee toppaat dossier yi, dafa ñëwaat France. Ba bu mu ñëwaatee France, waa France ñoom ñoo ko jox benn appartement ci Lyon. Donc parce que foofu la dugal, fu nga dugalee réfugié foofu rek nga mën a demee, munul dem feneen. Donc mi ngi France, mi ngi Lyon. Waaw, passeport bi, passeport diplomatique, mais mi ngi Lyon. Mais dugal na réfugié France, kon mi ngi France jamono ji. Mais bu mu fiy jógee, cinquième jabar la woon. Dañ leen expliquer loolu, histoire lépp nañ leen ci expliquer. Ak ki nga xam ni moom mooy Yérim Seck, moom it nu mu def benn exam, nu mu ko toroxalee, sàcc xaalisam, tout audio yeeg lépp a ngi fi. Voilà, ak yeneen ak yeneen. Donc mais moom, à part injustice boobu, Yérim defatul dara. Léegi dafa calme. Léegi Yérim moom fenam yi bàyyi na ko. Waaw, fenam yi bàyyi na ko. Donc voilà, dinañ ñëw ci Adji Sarr, ci Adji Sarr après moom, ces dossiers sont là aussi. Mais fu mu ne nii, comme yàqul dara, ñu ngi ci Bougane. Waaw, cinquième jabar la woon Adji Sarr, cinquième jabar, benn APR bu am doole, bu mel multimilliardaire, am doole, nekk ci réew mi. Waaw, di takk, di fase, di toroxal, di dóor, di gaañ ak lu ne, mi ngi fi di menacer. Voilà, dinañ ci ñëw incha Allah. Yooyu yëpp dara raw ci. Donc daal ci Bougane la des daal. Bougane yaa ngi noonu daal, boo ñëwee daal, boo indee ay débat technique, ñu tontu la techniquement. Boo indee débat de bas niveau, de caniveau, ñu tontu la tamit. Am nañ lépp. En tout cas daal, jàppal ni sa rëbb dëm mi ngi fi, te yow xam nga ko tamit. Ñi nga yóbbante tamit jot naa leen. Ñi nga yóbbante Bougane moom, ñi nga yóbbante jot naa leen. Jot naa tamit sa yóbbante, te wax naa ko dëgg-dëgg, dëgg-dëgg, jot naa sa yóbbante. Yónni nga say ñaari xarit, ñëw nañ ci man, woo nañ ma ñoom ñaar, dem nañ ba gisee ñoom ñaar, woo ndoo ma. Ku nekk wax paas ma sa morom. Nee nañ ma, ma dimbale la, ma baal la, ma jéggal la, ma bàyyi mu sedd. Bàyyil Bougane, jàpp ci li laay war a suuli. Waaw, kenn ki tam nee nga ko moo laa lu tax mu dem génne sama numéro téléphone ba Pastefien yeeg patriote yëpp jël numéro téléphone yi di ko ci envoyé ay message ak WhatsApp am bi. Loolu moom numéro personnel la woon, numéro bu ñëpp xam. Parce que numéro bi tam nu ma ko xamee mooy bu may wax ak Bougane bi nga xam ni, parce que man Bougane mun na fen, du wax dëgg. Moo tax man musuma jël Bougane téléphone am. Boo ko jëloon mun na fen. Donc Bougane, nee naa la musuma wax ak moom tey amul ñaar wala ñetti nit. Bu wootee sax du ma nangoo jël. Xaritam mooy woote, woo ko, dugal ma. Mu wóor ma ni fii am na seede. Doo ma fi fenal. Ma lay déglu ngay wax. Donc Bougane yi mu duñ jot a dégg yëpp day am seede, day am ay xaritam yooyu. Xaritam yooyu xam naa ne ay xaritam lañ, yàgg ak moom.
Mais man moom, Bougane moom vraiment dafa mun a fen. Donc du ma musuma jël Bougane direct. Saa yu ñëwee bëgg ma wax dara, day am seede, soit mu jaare ci ay gaam yi, gaam yi ñëw dox suñu diggante, ñëpp dégg ñu wax waxu mbooloo. Te bu may wax ak waxu mbooloo it, neewoon naa ko amnistie naa la ci kanamam ak kanamu xaritam yi. Moo tax xaritam yi, bu ñu gisee vidéo bu dagg bi, yónnee nañ ma ko, ne ma wéy, lii moom dëgg la moom, yow respecté nga sa parole, parce que waxoon nga amnistie nga ko, amnistie nga ko na moom bu songul sa leader doo ci wax. Ma ne waaw, loolu laa waxoon di. Ñu ne waaw, vidéo bi moom kontaan nañ ci vraiment, yow def nga, am nga nitu kàddu nga, wax nga te li nga wax def nga ko. Donc nee naa leen bu songee sama leader ma roof ko tàngoor, bu songee sama leader Sonko wala Jomaay, bu leen laalee rek ma roof ko tàngoor. Waaw, loolu moom nang bokkul ci sama amnistie, munu ma ko amnistie moom mu ko ne di def ay conneries, non, munu ne. Voilà, wax naa leen ko. Moom it dem na mettit lu numéro téléphone am bi ma dugaloon. Am na nag ñu ko jot a capté gaaw virim, am na ñu ko jot a capté. Ñoom bay naa géey gis naa capté na numéro ba yónnee ko naan ko na nga yar, na nga am yar, na nga respecté Ousmane Sonko wala ci noonu lu tooy di. Bay naa géey moo deeree. Am na ñeneen tam ñu ko woo nangul jël, ñi bu jëlee ñi saako koog yooyu noonu. Mu merti nag ci guddi ga, dem na woo xaritam bi nga xam ni suñu xarit la, mooy bokk na ñuy dox suñu diggante, ne ko moo laa jël na sama numéro ba dugal ci internet ba. À la guerre comme à la guerre. Bougane, man Bougane intéressé woo ma. Ñi lay seetaan nii ngay kii, man intéressé woo ma. Man xam naa ne doo ci dara, doo ci ñeexu ñebbe, doo ko ci. Non, moo tax man intéressé, du ma la déglu, du ma la seetaan, parce que amoo xam-xam déjà. Musoo génn wax ci problème boo xam ni du domaine technique, du domaine public, du domaine bu calcul boo def mu raté. Amoo xam-xam, xamoo suñu ressource naturelle, xamoo zircon bi, xamoo pétrole, doo indi ay débat gaz, doo indi ay débat fer de Falémé, doo indi ay débat ci ay affaire économie. Foo génnee sama montre bi, sama pancan bi, sama slip bi, sama mbubb mi, yow saagu jàmbur bi nag, saagu jigéen bi nag, yow ni coquette yi mu sol nag, non, lu tax tegu ci ndoket bo tas coquette la sol, lu tax tegu ci pantalon yooyu moom, yooyu ay kii pantalon bi suyee yooyu moom, yooyu rek nga am. Mais da nga war a dem wut ay, da ngay fay, bu dee am nga xaalis, da ngay fay ay nit yu am xam-xam ñu wër la, nga leen nag dama fas yéene opposé wu, gëstul leen ma ci pétrole bi, ci contrat yi, fexe leen ba loqatil ma contrat yi, jël 1 milliard financé ko, wut ay undercover, ay nit yoo xam da nga leen di yónni ñu dugg ci biir système bi, wala nga dem jënd ay nit, ay corrompu yu nekk ci système bi, nga jënd leen, ñuy xoolal, ñuy buuj information di la jox, nga leen di fay par mois malgré seen salaire, nga leen di fay par mois, jënd leen ñuy taw di jëli information, di la sànni ay document, di photocopie, di sànni document yi, nga leen di noonu ngay def am lépp taxaw, nga xam ne lépp nga xam lu ñuy waajal sax da ngay ñëw wax. Maa ngi dégg contrat pétrolier du groupe tel bu ko bëgg a jënd, ñooñu c'est nang bande de malfaiteurs la ñoo xam ni def nañ dégâts fii Afrique, nangam ak nangam. Loolu la. Voilà, te nga fay ji impôt yi, dégg nga, te nga fay impôt. Voilà, dama fay impôt déjà. Voilà, waaye te nga wuti xam-xam tamit, xam-xam tam dese na la torop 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 torop, xam-xam da laa dese. Waaye daal man fa laa yem daal. Sa numéro bu ma defoon tamit effacé naa ko, am na nag ñu ko capté, mais effacé naa ko. Mais à la guerre comme à la guerre, ah, maa ngi toog nag. Léegi nag ñi ngi lay déglu, màggal gi passé na, kañ ngay génn? Waaw, kañ ngay génn ak sa parti? Man parti Bougane bi nag laa musul gis nit. Parti Bougane bi da ngeen cee xam ay nit. Parti Bougane bi, parti Bougane bi, gëm sa bopp jon, gëm sa bopp jon, du gëm sa bopp de, dafa am lu gëm sa bopp jon. Dañ naan patriote, Pastef patriote, mais lii gëm sa bopp jon. Sa carrière bépp nga takk ko sa bopp jon bi. Gëm sa bopp jon la, du gëm sa bopp de. Parti bi gëm sa bopp jon la tudd, gëm sa bopp jon. Sa carrière yëpp nga takk ko ci bopp jon bi moom. Mais gëm sa bopp jon moom, ñen ñoo fa nekk? Man parti bi moom rek laa ci xam. Gëm sa bopp jon amul militant de. Oui, parti bi amul militant kay. Waa gëm sa bopp jon, gëm sa bopp koy. Waa gëm sa bopp, gëm sa bopp koy moom amul militant moom.
Benn militant milité wu fa. Waaw, gëm sa bopp koy. Waaw, gëm sa bopp. Waaw, gëm sa bopp koy, képp koy a ngi fi de. Gëm sa bopp koy. Waaw, képp koy a ngi fi. Man képp koy laa. Gëm sa bopp koy, gëm sa bopp jon. Benn militant amu ko. Kon nag maa ngi ñëw dem. Ah, Bougane, maa lay xaar. Ah yee, boo duggee ci xam-xam rek ñu tontoo la xam-xam, boo jógee ci reewande di ñu fi fekk, incha Allah. Kon gars yi, peace and love and I'm out. One love, jaajëf.